Jigéen yi ñoom laa bëgg a régler. Yow en attendant yéen dama leen di may bat maa tuuti. Gis naa vidéo yëpp, yónnee nan ma li ma vidéo, yónnee nan ma sa vidéo bi, xool naa ko nag, analyse naa vidéo bi, du yow. Vidéo bi ki ci nekk da ngeen a nuroo, waaye du yow. Bu doonoon yow it fay naa la, bu doon vidéo bi yow la sax du ma la kaa, parce que dama leen a talul. Maanaam moment bi jigéen ñi laa talul. Maanaam instant bi may wax ak yéen nii, jigéen ñi ñoom laa talugul. Puuskatu day yi, puuskatu day yi ak ñiy dooleel puuskatu day yi, ñooñu laa kat tuunu ndeyam tal. Gis naa vidéo yi, gis naa li ma fay naara defal, li ma wax gis naa ko, amul problème. Amul solo. Man Adama ku ma xam ne duma baale, man duma jéggale, mais dama koo baal ci jëmmi Seydina Muhammad, parce que damaa bëgg góor jigéen yi ñii lëf góor jigéen yi ñoom ci ñoom laa nekk fi mu toll nii, dañoo tiit. Léegi nag gars yi, kaw fay naara bu ma ko classé côté ba pare, dañuy ñëw ci góor jigéen yi. Gis ngeen Pambay, Pambay xaama toog ma def nii. Gars yi, gis ngeen Pambay, damaa toj cottu ndeyam. Gis nga Pambay, damaa toj lëfal ndeyam ba ñu tiit. Góor jigéen yëpp perturbé instant bi nii, góor jigéen yépp a dem di wuti wallu. Ku ne yaa ngi génn di wuti wallu fee, di wuti wallu fee, di wuti wallu fële, parce que damaa teppi seen data ndey. Xam nga li ma la wax? Nee na léegi duñ bàyyi bàyyee saaga, stratégie la ñuy demee, nangam nangam, ndax saaga nan ma. Xoolal, góor jigéen yi dañuy nappaate duñ tuunu ndeyam. Man góor jigéen bu ne ma mën na maa jële fii wala ñu rapatrier ma Sénégal, day teppi data yaayam. Man maa la ko wax. Góor jigéen yépp lay xolli seen data ndey. Pambaayoo om soso, ñoom ñëpp laa kat seen ndey nag, ñoom ñëpp a tiit. Mu may montel vidéo naan ma yaa doon laalante, yaa nekk nii. Man lii live laa ko defoon direct ba may ànd ak gel yi. Photo yii nii live la woon. Man duma góor jigéen, lëf lan ma xamee. Photo yii nii gis ngeen ko, lii live la woon direct ba may nekk Milan, ma teg ko direct di ànd ak samay gel yu mool. Hôtel baa ngi nii, ngeen naan man ngeen di jéem a fanal. Yéen man dama leen a préparé. Man damaa xam góor jigéen, xam ay sosam. Gars yi, lii di combat bu ndaw, combat bu mag la. Da ngay préparé wu ci côté yëpp. Man maa la gën a dee fuuf Pambaay. Xaaral rek ma ñëw. Gars yi, bu ma kenn woowaay. Pambaay, li ma solo na ngi nii, bu dee da nga koo bëgg a xam lépp laa lay tegal. Li ma solo na ngi nii, vidéo yi bu ngeen demee YouTube, vidéo yi ñu capturé ñoom, bu ngeen demee YouTube fekk ko fa. Gel yi ba may nekk ak ñoom ci hôtel bi, direct laa doon live, muy duul naan faru aadama bee ngi nii, zig nangam. Yow kii boo ko joxoon sa yaay mu katt ko ci bis bi. Zig mii nga naan góor jigéen, boo ko joxoon sa yaay Pambaay mu katt ko ci bis bi, lu mus sa am la lay defal. Pambaay kii boo ko joxoon sa yaay lu mus sa am lay def, da koy katt ci bis bi. Sa yaay ëmb ci bis bi, liir bi judd ci bis bi, ñu wat ko ci bis bi, xoolal ngemb ko ci bis bi, ngénte ko ci bis bi, jël doom ji tuddee ko nday yi. Kan lañ ko war a tuddee? Kuti. Ci bis bi la koy kat lépp loo mus a gis.
Ci àdduna Zik boo ko defoon kii, boo ko joxoon sa yaay noonu la koy def. Vidéo yi mosu leen ko gis.
Boos yow na xale bi li ko woon yéen yéen.
Mosu leen gis vidéo yi.
Lépp tamit xam nga.
Sama gel baa ngi nii, kii laa bàyyanteel.
Ci kaw kii bi nu ko waxee affaire bi ni sel moom.
Gelu Zik bee nekk beneen côté bi.
Laa ko teg quoi.
Mas ngeen a gis vidéo yi?
Waaw, di ko katt katt yoo xam ne fanaa.
Vidéo yi mas ngeen koo gis YouTube? Lii ba ma koy live direct la woon. Pambaay, xoolal, man foo ma fekk ay lëf laay àndal.
Kii laa kattoon démb ci guddi moom ngeen.
Man du ma ànd ak ay góor jigéen, déglu leen.
Ma yendoo kii katt ko, waaw. Sa waay mooy katt gële ka ca des.
Zig a ngi nii, kii mooy Zik.
Boos day nekk.
Kattal sa nday, bàyyi dul Pambaay, demal wuti leneen. Fii doo fi neexlee. Hôtel baa ngi nii, ana hôtel ba? Ana hôtel ba, Pambaay? Hôtel baa ngi nii, Zik a ngi nii di filmer. Hôtel baa ngi nii. Léegi xoolal hôtel bi ñaata ciy génn. Xool leen bu baax vidéo bi, xool leen bu baax. Gel yaa ngi noonu toog, xool leen gel yi, jëlal gel yi, ñu ngi nii, ñu ngi nii toog. Kattal sa ndey, boo dee duul Pambaay nga dem wuti loo duuli. Ñun tal na leneen puus day yéen a ko tal. Booy monté ak a defar ay affaire sénégalais yi ngay nax. Man lenn laay réccu sama àdduna, ba ma Malick sosalee li mu ma sosal, ma génn di wane samay koy. Loolu kese laay réccu, mais bu weesoo loolu aw ma lu may réccu ci àdduna lu dul toog di teppi seen data ndey, di daqaar seen ndey, di araw seen cokku yaay, dinaa raatale seen data ndey, tas seen puubu yaay, Tambacounda ba Ziguinchor, di ratt seen doxatu ndey nii. Déggoo leen ma de, dinaa toj seen cottu ndey yi ba ngeen xam ne fii amoo leen fi doole. Soo leen wàccee Allemagne wooma commissariat bu ngeen nekk wala police bu ngeen nekk, dinaa leen fa fekk, doxat seen nopp ndey, futtan seen taatu yaay, kattaale ndey commissaire bay bind plainte bi, tojaale tuunu ndey associé góor si góor jigéen ñi. Enregistré li ma lay wax nga denc ko. Dégg naa leen nga naan waaw, kii yorul kayit, yorul laa passeport la yor, lee la yore, yorul passeport. Loolu bu ngeen ko bëggee xam, da ngeen di def plainte. Suba suba mu fekk ma fii, ma katt data ndayam. Xam nga Allemagne non ba loolu bu ma ko expliqué, may ma ma ñëw, may leen ma ñëw tuuti. Xam nga tey damaa doxaan seen ndey, ñu dem wuti ji wàllu. Xam nga kan lañ jëloon? Dior Dieye lañ jëloon, Sokono stress, Kaliphone Sall moom moo ma doon saaga. Kaliphone yaa ñàkk jom. Kaliphone, fii laa fi jàpp sa data yaay, fete ko ak eau de Javel Mali bi ba nga xam ne boo gisee sa data yaay da nga koy teg drapeau Ghana, ndax furi gi mu furi ne eau de Javel bi ni mu ko def. Yow doo nit ku baax. Macky Sall mi katt tuunu ndeyam def la fii, moom moo ko def. Yow ngay góor jigéen bu ubbi sa data ndey nekk bari tekki woo ko tuunu ndeyam di saaga Ousmane Sonko, defu la lëfal ndeyam, nga ne ci mën ngay dugg. Kaliphone, yow ñam nga, dangaa war a wax góor jigéen ñi kan mooy Adama ba lan ma plainte. Yow fii nga signaloo gars yi ay pétition. Xoolal fii la signaloo gars yi ay pétition, dem plainte ma, dem plainte ma tribunal bu Paris, de taxaw vidéo ko, plainte ma tribunal de Paris, def ay pétition daan ni Adama day dugal koo yi nit ñi, Adama day dugal data nit ñi. Xoolal, jël plainte bi, taf fi ay photo ngóor data nday njaay bànn yaa ku ne ma taf sa lëf, def pétition bi, signé nañ ko plus de 2000 personnes. Ñu yónnee ma ko fii Allemagne. Xamuñu ma de, parce que ñoom bu ñu plainte dañu ñëw rek tarari. Fi may liggéeyee la ma police yi fekk, fi may liggéeyee lan ma fekk ne ma kaay, kii ci photo bi yow la. Ma ne ko waaw, man du ma fen. Ma ne leen kii ci photo bi man la. Mu ne ma dañ laa plainte, mais ñi la plainte xamuñu la. Léegi nag da ngay wuy ci police, parce que nee na da ngay dugal ay data nit. Bu ma neexoon plainte bi damay ñëw xotti ndeyam, dugal ko sama tun gi day ndeyam mu jàll, mais defuma ko. Bëgg a jàkkaarloog yow ak police yi, toj sa data nday yow, kat ndeyi police yi. Ma dem wuy ji police yi fii ba may dugg, dama koo filmé, yéen xam ngeen loolu, histoire bi xam ngeen ko. Ma dem ba ca police yi, jëlaat plainte bi, wax leen la ma lay wax, ñu dégg ko, toj seen lafal ndey ñoom. Ne ko police bi laa njëkk a wax ne ko lii bëgguma ko, bul ñëwati sama place liggéeyukaay di ma fa woo, di ma fa fekk si. Nu mu mënti demee di ngeen may jox sama respect, parce que booy liggéey da ngay signé ne yow nekkoo ci dorog, nekkoo ci lii, nekkoo ci laa. Buñ la ci xamee, yaa ngi dégg, mënoon la kaa xoole. Boo dee liggéey si dan naan kii kat police ñëwoon na jël si ko ndax nit ku baax la. Bu leen ma defati loolu. Police bi moo ma doon jéggalu pare, ma katt ndeyi Kaliphone mi, toj la fal ndeyu police yi. Xoolal, plainte bi lépp lan annulé. Ana ñi signé woon pétition? Musuma jël avocat, man ci réew mi laa dëkk, wax naa leen ko. Da nga yow ñam nga, yow Kaliphone ñam nga. Dañ leen di wax yoon bi, dañ leen di wax fi nga jaar ba plainte bi yegsi ci man. Ñoom ñu jaar fa, mu ñëw ma téegal seen ndey, katt ndeyi association góor jigéen bi, toj la fal ndeyu koy bind plainte yi. Man ci réew mi laa dëkk, xeexoo leen ragal de. Man damaa ñeme, dama am fit. Bu Sénégal yëpp dawoon, man damaa am fit. Man damaa am fit, man Boss Day Negri. Man maay Yaya Jammeh dëkk Gambie, ñeme lu métti. Xanaa xamu leen ko. Da nga leen di wax fi nga jaar. Kaliphone.
Da nga leen di wax yow fi nga jaar ba pétition bi yegg si man, police yi fekk ma fu may liggéeyee, ma toj sa data ndey. Boobaak léegi bi ngi bëgg a yàgg. Loo waxoon? Adama dañ koy rapatrier. Lu avocat bi waxoon? Du ngeen ma fàttaliku li avocat bi waxoon? Nee na woon benn multu bu xaw ma 200 nangam lan min, wala mu dem Sénégal, wala dañ ko ciy tëj. Fan la loolu mujjee? Yéen laa koy laaj. Yéen laay laaj, fan la plainte boobu mujjee? Yéen ñi may seetaan, xam ngeen histoire bi bu baax, xam ngeen ni kii jaar na ci man ba ma toj data ndeyam. Yéen laay laaj, fan la mujjee? Damaa xar data ndeyam, kattaale ndeyi police Allemagne bi, toj la fal ndeyu ko bind plainte bi. Xam ngeen histoire bi, duma leen ko wax. Xam ngeen histoire bi, duma leen ko wax. Jaar na fi, ma ne ko jaar na fi, ma téegal ndeyam. Yow ngay doomu xaj di góor jigéen, Macky Sall sa baay di góor jigéen. Macky Sall sax bu ma waxee lu ma war tax ma teppi tuunu ndeyam, waxuma la ak yow. Man kenn mënu maa jëlee fii. Xoolal, góor jigéen bu ne mën na maa rapatrier, wala président bu ne mën na maa jël si, day toj cottu ndeyam. Man fii laa dëkk. Dama li ma leen di wax dama ko maîtriser de, lu leer laa leen di wax. Macky Sall mii gisanteeg Macron di ko kott nan ko séexi, ñu koy kott nii. Yow moo la indi saagakat bi nga naan da nga koy wutal passeport diplomatique. Foo génn waa kër Sonko yi toj sa data ndey. Xanaa yow da ngaa dof? Ku la wax ne Adama mën nañ koo jële fii yóbbu ko Sénégal, boo amee laalo xaral data ndeyam nga sotti ko ci. Man fii laa dëkk. Data ndeyu Kaliphone Sall, Kaliphone sa 37 data yaay. Wuy ma, bindal leen ma ci commentaire yi data ndeyu Kaliphone Sall, ma doogu continuer. Data yaayu Kaliphone Sall. Commentaire yi laa bëgg gis data yaayu Kaliphone Sall. Data yaayu Kaliphone Sall, waay mu gaaw lëfal ndeyu Kaliphone Sall. Kaliphone, sa digg data ndey, sa doxatu ndey, sa waay, sa inna maa jobbu ndey, nga naan da ngay am looy wax. Yow ngay góor jigéen, yow ngay góor jigéen. Yow sa yaay xàmmee na sama koy bi. Fii laa jàpp sa yaay, katt ko, roof ko ay koy. Kaliphone, koy bi ma njëkk a goddal ba ma ko roofee sa yaay doxoon na de puub. Dama yaakaar ne camion mooy corne. Sa yaay dama koo katt ba mu fàtte fi silib bi. Xoolal sama néeg bi, lamp yi nii lay lerxet lerxetee. Maa ngi mel ne ab DJ wala kuy animé. Non non, pourtant man yoruma ay baaful, nekkuma ci discothèque, sama kër laa nekk. Silibam yi moo koy def, nekku mu jël si ko. Su ma ko kattatee aw ma temps bu may wekki silib di ko téye. Man aw ma jot boobu. Katt nga dem rek, waxal sa yaay mu ñëw jël silibam yi. Kaliphone, xanaa da ngaa dof? Ci mën nga dugg de, Kaliphone Sall. Yow Macky Sall war laa doole, yow saagakat bu ubbi la fal ndeyam bii. Macky ne yow lay dooleel, yow saagakat bu toj sa cottu ndey bii, tekki woo tuunu ndeyam lu dul saaga Ousmane Sonko. Ousmane Sonko la gën. Xaaral sax, comme que monde bi ñëw nañ, bëri nañ, ma wan la. Kaliphone, Ousmane Sonko mu sell mii moo gën sa yaay, moo gën sa papa, moo gën sa maam, moo gën sa famille, gën yaayi Soko no stress. Soko maa ngi ñëw ci moom. Ousmane Sonko gën mbooleem ko Yàlla bind. Ousmane Sonko gën seen waa kër, moo gën sa maam. Bind leen ma vive Ousmane Sonko. Ousmane Sonko président 2024, na leer ci commentaire yi mu gaaw. Ousmane Sonko président 2024, na fees ci commentaire yi, na gaaw. Ousmane Sonko président 2024 laa bëgg gis ci commentaire yi, gars yi. Ousmane Sonko 2024, bindal leen ma ko ci commentaire yi mu gaaw. Ousmane Sonko président 2024. Waaw kay, vive Ousmane Sonko président bi nga xam ne xam am na njariñu réew mi. Yéenewul ay passeport diplomatique, ay saagakat. Jëlul boppam rek wali pande ko ci internet bi, def lu kenn xamul, n'importe quoi. Bokkut ak borom biir bu rëy bi mel ne ku lekk ripaasu xar. Nooy def yow? Alalu réew mi yëpp boo ko jëlee dugal ko ndey sa biir bi, nooy def? Doo dee. Alalu réew mi jël yëpp nga jël ko rof ko ndey sa mbaq yi. Boo dee dex di bajang bajang yi mel ne nagu dëj. Cottu ndey loolu waay. Nga ne yow Kaliphone ngay jox passeport diplomatique. Kaliphone, foo génn ba Sénégalais gis la, toj sa data ndey. Bu la neexee ñëwal Paris nga woo ma, ma xar sa data ndey. Katt naa sa ndey fii si Zayin, Toj seen lëfal ndey ci baatin. Kaliphone, dem nga police, ma katt sa ndey yow police yi, toj lëfal ndeyu ambassade pala ak avocat yi nga fayoon nag. Moo gën mi la doon jàppale. Yéen ñëpp laa xar sa data ndey. Moo gën fay naa ndeyam. Yow toj naa sa lëfal ndey, katt naa ndeyu police yi. Man yow li ma def fii da nga ko def. Kaliphone, xanaa da ngaa dof. Man góor jigéen du ma tiital. Góor jigéen bu wàcce Allemagne woo ma, ma xar sa data ndey. Pambaay, yaa ngi may dégg? Bu la neexee wàccal Allemagne nga filmer ko sinap, nga ne maa ngi commercial nangam fii la nekk, ma ñëw fekk la fa, xar sa data ndey ñuy bind plainte bi, police yi kattaale sa ndey, nga dellu Amérique. Xanaa yéen da ngeen a dof. Man li may man neen lu ma leen di wax rek daam fu ma ko teg. Man dama am fit, fit bi ma am nag xam naa lu ma ko may. Man du ma ragal. Ñoom ñëpp laa toj seen cottu ndey ban tiit di woo ay Kaliphone, ay joor, ay ñi leen di dooleel nag na leen déglu.